Doxal ndànk xaare, doxal ndànk xaare.
Waaye nag mën a wax waxloowu ma, bëgg a wax waxloowu ma, war a wax a ma waxloo. Kon lu ma tëlee wax, tëlee wax, dinaa jéem a ngem-ngemi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant bu baax a baax a baax sunu sang bii nga xam ne moom la ñu àndal, muy Serigne Abdou Lahad Mbacké, ak.
Mbokkam mu baax mii di doomi sëñ Moustapha Bassirou, rakki sëñ Abdou Hakim, ak waa Lambaay ñii, sëñ Aliou ngi nii. Ah, mbir mi damaa bëgg a yàkkamti ndax xam naa ne dafa ala daw me ala daw me koo xam ne nii neex naa wax, ndax mën nañ ne sëñ Abdoulaye Mbacke ngi nii toog di sëñ Mbaye Mbacke jaaxal, sëñ Moustapha Bassirou ngi nii toog, sëriñ Aliou Diouf Lambaye ngi nii toog, di gaa yu baax yooyu. Soxna Ami Mbacke, soxna Serigne Abdoul Hakim Mbacke moo ànd ak sang bii di rakkam ci moom, moo fi teewal si sëñ Muntaxa, ndax ku gàjj geer geer moo fay jibbi. Sëñ Muntaxa tey jii ku soxla dara ci tundu lam Bambey, sëñ Abdou Hakim nga koy ngay dem. Kon bu yebalee soxnaam, yebal rakkam ak teewaayam, war nañoo xam ne egsi na. Kon na ngeen xam ne jataay bii tey sëñ Muntaxa ngi ci toog. Kon fi ma toll woon, sëñ Aliou Diouf Lambaye bu toogee nii, ñu baax ñi ñëpp toog démb ba ñuy ba yëf yi metti, diggante Lambaye la woon ak Mbuso Ndiir ak Mbëri ak Mexey. Li ma gàtt gàtt xam-xam la session ñett ñooñu ñu doon lim, am na ñeneen kàngam yoo ba xamante ne nii di waa Mbëri ñii am nañ ci mbir. Xam naa ku yàgg a déglu di nga ko déglu, xam na comme conférence te da ngaa toog ci ñoo xam ne nii ñoo lépp xam-xam, booy wax li ngay wax na nga ko teg ci fu wér a wér a wér a wér, boo ca boo nga bañ caa sori. Waaye li ma bëgg a wax, ñi ko xam-xam nañ li ma bëgg a wax. En tout cas li ma bëgg a wax daal, na ngeen xam ne ñi ngi sant ndondal, ñi ngi santati. Baye góor gi Sekk ngi nii ànd ak Daawuda mi nga xam ne tey jii mooy magu góor gi Sekk, ñu bokk baay muy léppam ci kàddu Dame Fall. Dame Fall defe naa ceeb war nañ ko xam, doomi mun Njaay Fall mu laay ngi nii toog, kër ga tey mooy kilifa ga. Kooku moom du ma ko présenté ceeb, yéen a ma ko gën a xam, kon jarul ma ci sori. Mulaay mii rek doy na ci seede. Na ngeen xam ne ndondal la ngi leen di sant santati, ndondal la ngi leen di gërëmati. Sang bi Mbàkke, yàlla na ngeen fi yàgg. Sunu xel dal na, sunu yaakaar dooleku na, ñime nañu lool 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 lool. Bu ne nee ndondal la ngi sant, yow la ñuy jiital, parce que tey ndondal nga jóge ñëw, te bu neexee Yàlla ndondal la ñuy àndaat dellu. Kon yow Mbàkke mënu laa fay, Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga yàgg ak nun. Yéene ji nga am ndondal Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla àggale. Li ñu ma bëgg a wax loo, ni mu rafete, ni mu baree, xajut ci jataay bii. Góor gi Sekk nag moom maa koy santal mbooloo mi mépp, ndax defe naa ne ñu bare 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 buñ ma gisee xam nañ maay lan ci góor gi, góor gi lan ci man. Kon su ma waxee man nañoo d'accord ne moo ma wax loo. Sant na ñëpp, mënu la fay, mënu leen a fay. Xaw ma lu mu defal Yàlla, xaw ma lu mu defal sëñ bi, waaye fay na ko ba fay ko lu ëpp njortam. Waaye sëñ Thierno Diouf Lambaye mu baax bi daf doon wax naan sëñ Touba boo xasabee wuti ko moom day meetar dajeeg yow. Na nga doolee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loo daan wax ci sëñ bi yokku ko, loo daan jëf ci sëñ bi yokku ko. Yow nag dañ lay ñaanal rek saw fan gudd. Doomi ñay moom ñaanal ko fanu gudd rek, waaye rëy jër ta wax. Boo baaxut dana jaaxal ñu bari, yow baaxa la war. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga baaxee. Cant nag mënta weesu cant. Li nga ma wax loo ci mbooloo mi toog fii yëpp, amul kenn ku ma ci sant loo. Képp ku fi toog, góor gi nee na la jabb loxo, jox na ma ndigal, ma ne la jabb loxo, sant la, siyaar la, balu la ak jéggal la ci ite ji rafet ji ngeen ko jox. Ngeen lii mënalu ko boppam, ak lu mu baax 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 baax, ak nu mu mën a mel, lii ngeen ko defal mënalu ko boppam. Moom mënalu leen ko, mënalu ko boppam. Kon su ngeen ko ko defalee, na ngeen xam ne sant na leen, gërëm na leen. Waaye nag Diouf séentul leneen. Bis bii defe naa ne ceeb nag lu ne am na fi, bis bu ne am na fi, jataay bu ne am na fi. Waaye jataay bu demee nii nag, ah, bu fi bari amee, ah, mën nañ ko woñ. Bu dee ñaarit mën nañ ne biyee ko ñetteel. Néew ma am fi de. Dëkk la bu sell, dëkk la bu tedd, dëkk la bu bari dongo, dëkk la bu ami taalube, lu ne war na fay mën a am ci taalube. Waaye nag li nga xam ne lii teew ci la ñuy wax. Waaw, loolu boo ma ko waxee ma ñeme naa ko.
Mel ni Serigne Touba wàcc fi mosu fee am.
Kon noo ko déggandoo.
Kon yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbal, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon li ma doon ragal a wax, waxloo nañ ma ko. Ma ne li ma doon ragal a wax, may nañ ma fitu ma wax ko. Nee nañ ma may gu mel nii mosu fee am. Waaw, mosu fee am. Alhamdulilahi rabbil alamin. Doomi sëñ Muntaxa toog ci jataay bi, mi ngi ci biir kër gii toog. Defe naa ne kon may guñu fi mas a ñëwee amut. Kon su amee kon nag naa ko wax, am na, mosu fee am. Kon na ngeen doolee sant ñëpp, nañ leen doolee sant Yàlla bu baax a.
Wa inni a'uudu bika wa zurriyataha min asheytaani rajim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doole ñaanal saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi loolu tànd ak wér. Di Jaara mboole mbokk yi fi teew yëpp, di dem ba ci ku ne di la jox suñuy loxo, di la nuyu nuyoo jullit ak morom ji, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Mu mel ni li Baye Gàdd doon wax rek, ci la ñuy sof tuuti. Naam sax mën naa am sof googu man na ko yàq, waaye lu ci jub rek ñu koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu koy jéglu. Maanaam comme ni mu waxee ci al oustaz Gorgui Diouf, mbir mi daye boo xam ne am na ko, ci la ñuy wax rek, ndax ki nga xam ne moo fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey di Serigne Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg suñ yàgg lool te ànd ak wér. Teew gi ne teew na fi sikkiwul, ndax doomam ji nga xam ne moom la jox Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di sëriñ ci góor gi Diouf, teew na fi ak sëñ Cheikh mi nga xam ne moom la yebal, ñëw fekk fi ki nga xam ne dañoo bokk lépp, muy sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Mbay Mbacké jaaxal, nga xam ne fii ci tund Bawal mën nañ ne këram bokk na ci kër yi ca ndondal. Tey buñ doon weñ kaare ca ndondal faaw ñu boole ko ci, kon moom ci ñun la bokk. Bokk na ci tamit ki nga xam ne mooy li Baye Gàdd wax ne bu njëkk làmbaay la ak mexey ak mbëri, loolu sikkuwul, ndaxte kii ñu làngal nii muy sëñ Aliou Diouf, moom ci njaboot ak Serigne Thierno Diouf làmbaay la bokk. Kii nga xam ne mooy Serigne Jibril Mouhamad Ndiaye dëkk fee ca mbëri, ku tudd mbëri xam ci yoonu lislaam ci diineem. Sëñ Massamba tamit ñëw na, ki nga xam ne mooy doom ci Serigne Cheikh Ndiaye moom Mexey Ndiaye. Kon mbokk yi xam nañ ne loolu mooy présentation bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Comme li oustaz wax nag, Serigne Moustapha Bassirou tamit mi ngi nii, maa ngi koy fàtte, ñu jaboot ak sëñ Mayacine Ka bi nga xam ne ca ndondal Koddu Ngoy la nekk. Kon jaakaar naa jotaay bi lépp liñ ci war a wax rek, buñ yeggee ci baas gee incha allah bi ci leen koy gën a wax, ndaxte oustaz moom ku nekk képp ku jël kàddu fii rek day jàpp ne moom rek la seqal mbir mi. Ba tax na mboolem
Ak cant la goo xam ne gi dañ ko bëgg a seereel mbooloo mépp rek, moo tax sax ñuy bëgg a wax fii, waaye dañoo bëgg bu ñu demee ca baas ga rek luñ fa gën a mën a leeral ñu gën ko faa leeral incha allahu. Waaye nag dafa am loo xam ne lii maanaam bu la ko nit defalee, bu mbooloo teewee loola, maanaam sa cant googu maanaam war nga ko biiral jëmale ko ci ñoom, ndax dañ ne ku dut sant nit ñi doo sant Yàlla, ku dut sant lu néew it doo sant lu bari. Bu ko defee suñu mbokki ñangeen yi nga xam ne ñooy waajuru xale bi ak Baye Sëñ Malick mii, wax dëgg Yàlla ñoo tax ma yëkkati sama kàddu ngir ñu bere leen ak cant goo xam ne gi dañ koy seereel waa dëkk bi yëpp, dañ koy seereel mbooloo mi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla kere bi ñu fi yebalee, bi ñu fi kilifa yi yebalee, maanaam ñu ñëw fi, bi ñëwee wax dëgg Yàlla la ñu programmé woon ngir ñëw fii, loola bañ ñëwee ñaanam kàddu yi ñu njëkk a wax ñoom dañ cee xawoon am ak jaaxle lool. Waaye nag loola bañ ko toppee topp ci seen ginnaaw ñaan leen ci ndimbal, loola dañ caa nekk ca di ko lijjanti di ko lijjanti ba sunu xel dellusiwaat, nga xam ne leen bëggan lépp maanaam mu nar na gàllankoor, maanaam dañ cey jàpp mu sutti ci kàttan ak Yàlla. Kon loolu lañ maanaam lu mu néew ne fii ci mbooloo mi, maanaam loolu dinañ leen ko seereel tey, di leen ci wax ne sant nañ leen ci bu baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne bii taxaw nañ ko ci, ndax keroog wax dëgg Yàlla demoon nañu ba xam ñun ñi àndan ñëpp xawoon nañu am njàqare, waaye ñoom ñi wax dëgg Yàlla ñoo ci taxaw taxawaay bu rafet rafet, bu taxawaay bu kilifa gu ma sëkk-sëkk ba mbir mi antoo kam ni ñu ko bëggee tey jii. Kon loolu rek lañ doon den jéggulu lu mu néew néew ñu seereel ko mbooloo mi rek, xam ne sant nañ leen bu baax a baax daal. Foog sant mën a tàmbale daal, am na fu mu tàmbalee fenn foo xam ne fii yem na fa, ñoo ngi leen koy sant di leen rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax, di ñaan sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke bu baax a baax ak njaboot lislaam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa geneen wàll gi ci desin bu ñu demee fee rek incha allahu ñu gën cee yaatal incha allah.
Waaw, kon
Li tase fii ci borom yi xam-xam tey topp ci ginnaaw suñu kilifa yu baax yi, giñ naa ci Rasulullah ne lépp luñ fi ñaan ci lu baax dina am. Kon Mbàkke na ngeen dogal fii suñu borom dott fi xéewal yu yaatoo yaatu yaatu, dott fi wér, dott fi jaamu Yàlla gu ñu nangu, dott fi njaboot gu barkeel. Su ngeen ko fi dogoo dina am, kon dogul leen ko fi. Ñoo ngi sant mbooloo mi baax di leen gërëm, di ñaan nag sunu borom defal nu tawfeex yu yaatu, jafe-jafe yi am yëpp Yàlla na ko sunu borom teggil, Yàlla na sunu borom dàqal lépp.
Waaw, Baye Malick ñoom ñi ak Baye sant bu baax.
Wa Incha allah waaw. Dégg nga ko Baye Malick li Baye Sall bëgg a wax. Baye Sall mel ne santal ma leen ñoom ñëpp.
Ndax ñoo nu fi nekkal, xam ngeen la ngeen bokk, fekk si nañ leen, ànd ngeen ak ñoom dox li ngeen war a dox ba mu yegg. Kon loolee ñoom ne ñoom Baye Sall mais la muy doon tuut ak mooy magi góor gi, seen magi ngi ni toog di Daawda daa Faal, xam ngeen ko, fii la jàngee ba fii la jóge, mooy seen kilifa tey. Kon suñ ñëwee fekk la fi nga yilif leen, la ñu bëgg a dox ci lu baax lépp nga ànd ak sa bokk yi doxal leen ko ba mu am, nee na ñoom mënuñu laa fay. Waaye moom it damaa yóbbante kàddu yoo xam ne yi day kàddu yu mu delloo ci bokki cëppam yii, ndax nee na bu xeetam dawee dugg ci dëkk bi, am fi wut fi la mu bëgg, am ko fi, xolam sedd na ci. Ndax su ngeen ko xeeban wala nawloo leen ko, kon loolee mën naa am du ngeen ko def, du ngeen ko defal. Kon nee na ceeb Moor mi ngi lay sant yaag sa doomi baay yëpp, waaye mi ngi sant mboolem dëkk bi, ndax jombul kenn ku ci jëkkateen kàddu góor nag su doon noonu kat jombul mën nañu àdduna yàq. Waaye bi bu xeetam ñëwee dugg ci sa doom, ñëpp dañoo ànd d'accord ceeg moom, bëgg le ko. Kon mi ngi leen sant cant googu nga xam ne am na fu mu tàmbalaa yëmut fenn. Waaye nag di wëlbatikuwaat di santaat góor gi mee ak mboolem ñi bokkal, ndax nee na cër bi ñu ko jox moom yeewu ko sax, waaye nee nag terewul xam na ne li may doon doon maamam, li ma war ci am ci moom lépp jox na ma ko.
Mbooloo mi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, rawati kilifa yi fi nekk, ñu fi daje tey, muy seen doomi sëñ Mbay Mbàkke ak doomi sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Bassirou. Ah, sunu xol seet na cant gi nag, bu ñu ko tàmbalee ci sunu mbokk ceeb yi leen koy tàmbalee, ak xale bii nga xamante ne bii yaayam dañu nu ko jox ci taalibe dong nag. Lii tey mu am moom la ñuy joxe, li ñu koy joxe tey ci moom noonu la fi loolu fi indil yaayam. Bamba lay moo fi indil yaayam. Taalibe kon taalibe ko fi indiwoon. Kon ginnaaw bu ñu sant Yàlla yonent bi sëñ Bamba, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp. Li ma bëgg a tàmbalee nag mooy sama mag ji Moor mi ngi nii, mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Su waxutoon waaw waaw du am, kon lii du am. Bu ngeen amee lii tey ginnaaw Yàlla moo tax. Moo ne buñ ko mayee nañ ko togg joxe, bu ñu mayee xale bi nañ ko togg joxe. Kàddu gi ci moom la bàyyikoon, ci moom ci dellusiwaat na tey ci yéen. Yaakaar naa ba ngeen fi ñëwee am na lu ñu waxante ne yéen ba ngeen fi dellusee, góor gi mais moo fi jëkk a ñëw, mais ba mu fi dellusiwaat yéen ñii la yebal, yow imam, ba nga ñëwee kàddu la ngeen wax dañ leen caa fekk, ndax noonu ngeen ko bëggee woon, dayanteeg waawi borom kër gi. Kon nag loolu nun ñu ci lu weesu ñaan sunu borom def ci barke ci sëy bi. Kilifa gi nag wax na ma ne moom li mu leen di batale mooy doomam dafa am fu mu toll, waaye fu mu toll woon ci xam-xam bu mu doon sàkku. Loolu doo nga ko jaaxalan, moo doon lii, moo doon coow lii dem ak dikk yi, waaye mënoon naa sotti keroog bis ba. Loolu moo ko defoon problème, maanaam li mu doon wut te toll ci war koo wut déwén gii nu dëgmal, Yàlla dogal yëgalewul loolu, diggante bi sunu borom dogal ci lii. Kon loolu dañuy xam ne dogal sunu borom bi Yàlla ko def, kenn defu ko. Moo tax ma ne ko li nga bëgg lépp di nga ko am.
والحسنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر حلماءه ووزراءه وعساكره إلى يوم الدين، وكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والقصاة والمرضى والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kon mbokk yi, kenn ku nekk jàng Fatiha.
لكليتي يحيي يقيني إلى الجنة باق يحبني عداه وبالموت لكليتي يحيي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Xeebu ju yées ji moo la fi indi. Maa ngi sàkku ci yow nga dugg ci biir jataay bi te toog te téye saw làmmañ, dëpp sam nopp te taatan déglu sëriñ bi. Sàkkuwuma ci kenn dara, na ñëpp dugg ci baas gi toog, loolu lay sàkku. Bismillah.
Jaalibatul maraaxib yi na ma sëkk. Kon mboolem fooy nekk rek na ubbi xasidaam jàng xasida bu mu mën a jàng na ko jàng. Loolu rek mooy li am solo. Mu mel ni soxna benn kàddu yi moom lañ koy jox, waaye bala ñu ko jox ñu joxaat Cheikh Sidia Mu am ay kàddu yoo xam ne moom rek la ci defaat. Muy comme ni ma ko waxee léegi, jotaay bi wax dëgg Yàlla dafa diine, dafa lislaame. Ndax kere bi nga xamee ne ñi ngi ñëw di waxtaan si fii, alquran lañ ko la ko laytaaye moom Cheikh Sidiya mii wàccee kaamil, ñu ñëw fii mu xat moo ko fii daanaka, wala xale yi xat moo ko ca foofe, ñu ñëw indaale yéene ji fii. Kon nag tey bu ñëwaatee ñu defaat juróom-ñeenti kaamil, mu amaat ay kàddu yim ciy wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Xanaa di jéggalu mbooloo mi rek, di leen fas yéene jottali kàddu yi Serigne Cheikh Ndiir mi nga xam ne mooy nijaay ci góor gi Diouf. Muy wax ne képp koo xam ne teew nga fii, mi ngi lay sant cant koo xam tàmbali ci umut ak yemu, di la gërëm te di la ñaanal ci darajay Serigne Touba, suñ borom say aajo biir ak bit. Nee na ñi nga xam ne ni ngeen taxawoo góor gi mi nga xamante ne bii ak jarbaatam la, seen jikko ak seenu baax rek ci ngeen ko def, waaye du baaxam. Ma di ko doon sax ne ko dangay maamam rek ne du baaxam, waaye nag wax dëgg Yàlla moom ak baaxam moom ñëpp mën nañ koo seede. Kon Serigne Cheikh Ndiir mooy ki nga xam ne mooy nijaay góor gi Diouf, moo nekkan suñu kanam ci wàllu alxuraan. Nee na mi ngi sant mbooloo mépp cant koo xam ne am na tàmbali amut ak yem. Kon bu ko defee ñu wóyal liggéey bi rek.
Jërëjëf Cheikh Sidiya ci kàddu yoo nga xam ne Serigne Cheikh Ndiir yónnee na la ko, muy kàddu yoo xam ne Serigne Cheikh dañ lay xamal ne rek góor gi mii li ko nit ñi toppee mi ngi ci Mawaahibu Naafi', ndaxte bokk na ci ay turam yi nga xam ne moom lañ koy wooye ñun ñi nga moromanteeg moom, sa naf'in bila dararin lañ koy wooye. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la yoo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Kon soxna benn bismillah.
A'uuzu billah, bismillah, ni waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Su may lekk mbaa may naan ci Ahmadou Bamba laa di woo mu fa wutu bismillah, barke Borom Tuuba, barke Jaalibatul Maraaxib. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziaraat bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax teewaay bi, macha Allah am na solo. Tey nag ñu fas yéene ñëw jébbalu ci sunu sang bu tedd bi, sunu xal bi, di ko yeesalaat suñu njébbal bu baax a baax ci moom, di ko waatal ne ci Jaalibatul Maraaxib fas yéene na jaamu Yàlla ci moom ba am doom bu baax ak luñ fa mën di daj. Comme la Serigne Touba waxoon ci wasiyatu Penda Diop, am na jihaadu niswat, kon jihaadu jigéen mi ngi ci topp borom kër yi. Kon nag fas yéene noonu jaayante nag suñu bànneex ngir mbégteem, ndax sama mbégteem mooy sama bànneex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërëjëf soxna si. Waaw, ñun tam nangul nañ la ko ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, noo ngi seedeel mbokki taalibe yi fi teew yëpp ne nangul nañ ko ngir Sëñ Tuubaa. Waaye nag jaayante gi itam ñun dañ koo jëlaat jébbal ko soxna see toog, muy soxna Ami Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Soxna si Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko yëkkati jébbal ko sama wasila Cheikh Abdoul Hakim. Ma jaayante nag moom nekk ab Baay Faalam moom soxna si, ba Yàlla dogal ma dajeeg tawféex Serigne Touba ju mel nii muy soxna Mbène. Ma sàkk woon ci Serigne Touba ñu am ndigal ci Serigne bi, Serigne Touba defal nu ko, Serigne bi jox ko ndigal, ndax Serigne bi fu ma mas a am bis moo ko teewal boppam. Waaye bis bii bi mu ñëwee dafa mel daa yëg baatinub la nu ca bëggoon, mu jaayante yebal soxna si mu ñëw ànd ak Alaaji Cheikh Mbacke mii nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Kon soxna Mbène, maa ngi lay seedeel ne jaayante gi nga jaayante ak man ngir Serigne Touba, jëlaat naa sama buum ak sa gos yëpp ñu jébbal ko soxna Ami Mbacke fas yéene nekk ay Baay Faal ba kere ñuy làkk ngërëmal Serigne Touba, ba kere ñuy dekki ëllëg yowmal xiyaam dajeeg Serigne Touba. Kon soxna si, noo ngi sàkk nga nangul nu jaayante googu, su ko defee nga jox Alaaji Cheikh mu tàmbali waxtaan wi. Bisimilah.
Jërëjëf Oustaz Gorgui ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne amal nga ko. Kon mu mel ni ñu ngi nii ci wetu soxna Aminatu Mbakke, ndeysaan Serigne Gorgui lii mu def rek duñ ne guloot, ndax bari na fu ñu àndee ci programme yu mel nii, mooy waxtaan ci am murit ni mu war a mel.
Mu mel ni jaayante gi nga xam ne soxna Mbène jox na ko ko dakaa wëlbatiwaat jox ko li nga xam ne mooy soxna Aminatu Mbàkke. Te bari na lu muy wax ci waxam ne am murit ak aw fasayam, murit du saytuy mbiram, boroom a koy ñàdd kay wëgg yoreel ko mbiram. Ndax mas yéen a gis fas woo xam ne danaa duma lekkam ngub am ngooñ lay lekk. Kon nag murit googu loolu mu daa wax. Wax dëgg Yàlla Pastef bi rëy na lool, taalu bi tamit rëy na lool lool lool, bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi tamit rëy na lool lool lool. Ba feeñal na ko ci ay waxam ak ay jëfam, ba mboolem ni bëgg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñépp xam na ko ci ay waxam ak ay jëfam. Nee na moo tax nag Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala lii dong la ko mën a fayee. Nee na moo tax muy wax soxna benn ne ko, nee na mu góorgóorlu bu baax te xam ne suñ borom boole na ko góor bu baax. Góor goo xam ne macha allahu tabaraka wa taala ku bëgg Serigne Touba la, bëgg lu baax lool. Kon nag dañ koy ñaanal rek suñu borom subhanahu wa taala sëy bu masal ko mu barkeel bii bokku ca, defal ko ci njaboot ak lislaam bi barkeel, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na loolu rek lañ koy ñaanal, di ñaanal góor gi tamit yaakaar jim am ci soxna Mbène ba dugg ci Yàlla suñ borom subhanahu wa taala jàpp na lépp, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, yokk ay xiiwalam ak i wërsëgam ak wéram ak gën a bëgg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf. Nee na wax ji nag dafa xaw a kii waaye nag ndeysaan jërëjëf soxna si, kàddu yi wax dëgg Yàlla taw féexe na. Ndeysaan nee na lépp loo xam ne soxna si jaayanteel na ko ba jox ko ko, moom mu wëlbati ko joxaat ko soxna Aminatu Mbàkke mii, nangul nañ ko lépp te jàmmi Sëriñ Tuubaa rek tax. Te nee na dinañ fas yéenee tàpp jaxaw jàpp ko bu baax barke Cheikh Ahmad Bamba. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi kàddu yaa ngi noonu ndeysaan. Mbooleem li nga xam ne moom la soxna si jaayante ci moom, mu wëlbati ko joxaat la ko, nga jàpp ko ba boole ko sa waajur bu baax wa, te Yàlla fi yàgg lool tànd ak wér. Waaye mu mel ni li ñu tiim muy ab kado boo xam ne wala am nataal boo xam ne mi ngi ci suñ kanam, ñi ngi ci bind wa tawbatan qubilat ma min datan rufiat ma zawjatin saluhat bi diini Allah. Mu mel ni lii rek lu am am solo la. Mel ni li nga xam ne moom laa téye mu di parfum boo xam ne bu am classe la, macha allah, boole ceeg jullikaay boo xam ne lii rek mooy li am solo ak xasaayid Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bu ñuy wax Nooru Daarayni ak am mañ moo ak li nga xam ne mooy alquranul karim. Ndeysaan soxna si nee na man ngaa jël nataal bi barkeeloo ko, ndeysaan ak sijaada bi di ko ci ñaanal. Mu mel ni lii rek soxna Mbène daa defaat ab soññe ci mbokk yëpp, xam ne lii rek mooy li war, mooy julli juróom subhaanahu wa taala, te dee ko julli ci waxtu, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu wax ne inna salata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul dañuy wax ne wala takun muaxira salaati an waqtiha duna ghurur yaati. Kon xam naa ne duñu sori ndax waxtu wi xaw nañoo xoj, day jox seen Cheikh rek mu traité ñu.